Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal suñ.
Moo tax maa ngi ko doon wax rek, doon naa ko wax, ma ne laajte naa ko ci tànt yu bëri, ma ne leen ne su fekkee ne da ngeen wax ne maanaam tey diw, ñu ne diw de jaam la te du jaamu kenn, jaamu Yàlla, mu waroon a nekk jaamu Yàlla. Yow ñu ne la nanguloo nekk, nga ne nangu ngaa nekk jaamu Yàlla, waaye diw de sama jaam la. Te yow maanaam yow mënoo liggéey sax benn pepp karaw. Nga xool jëmm joo xam ne maanaam dafa judd loj ko liir, mu xëy nekk ponkal. Ba mu nekkee xëy nekk ponkal, nga xëy gis ko ne kii de jaam bi man maa ko moom. Li ngay wax war nga ko seeraat bu baax, yaa ngi ci dansé bu mag. Ñenn ñi dem ba ne su fekkee ne yow jaam nga sax, su fekkee ne sa jëkkër faatu na, na nga tànn tenji 2 weer ak 10 fan. Fu ñu ko wéet alxuraan waxu. Alxuraan benn yoon la wax ci tenji, waxaatu ci. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazruuna azwaajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Mu ne képp koo xam ne da nga am jëkkër ji wàññeeku, mu ne boo amee jëkkër ji wàññeeku na nga muñandiku 4 weer ak 10 fan. Waaye yéen léegi nag dama ba toujours ma ne leen ñi nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñii de su seen jëkkër deexee nañ tënj 2 weer ak 10 fan, fuñ ko wéet ci alquran la wala xadis la, nañ ko indi. Du dëgg.
Waxal de.
Gis nga nit ki li muy gënee moromu nitam gi, maanaam loolu noonu du ci xeet yaa Sëriñ Tuubaa dafa wax ne maanaam li annama tafawatul bara bi xel mi wa diini wa bii maa yëkkoonu yëpp dalu ban xat fu dala. Sëriñ Tuubaa mu ne lu nit ki di gënee morom nitam gi, mu ne loolu noonu de maanaam lan la, mu ne maanaam loolu noonu de xam-xam la ak yëngatu ci diine ji. Kon xam-xam boobu moom la Cheikh Moussa oote. Xam-xam boobu mooy tax julli baax, mooy tax xoor baax, mooy tax natt mbay mi asaka, moo xam mooy tax maanaam génn asaka baax, moo tax xaj baaka. Yëg nga lii nii yëpp maanaam lépp loo def te baatub laa ilaaha illallaah dugg ci baaxu. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ama dawaamu sikru taxoo baatu laa ilaaha illallaah, mu ne foofa moom ak borom moo ëpp doole lépp loo xam ne murit mu ngi koy def. Dane lépp lu murit di def la wax, lu murit di def maanaam te duut wax taxoo laa ilaaha illallaah. Loolu bu dee julli la laa ilaaha illallaah ko gën, bu dee xoor la laa ilaaha illallaah ko gën, bu dee aj la laa ilaaha illallaah ko gën, bu dee natt mbay mi asaka laa ilaaha illallaah ko gën. Loolu yëpp nag boo amee laa ilaaha illallaah maanaam nga gindeeku ci biir laa ilaaha illallaah, ñu tëbb la ci maxaama bi, yóbbu la xadratul xayb boobu noonu, maanaam nga jeex ci jëmmi Yàlla ji. Su boobaa nag maanaam boo génnee, boo jullee mu baax, boo xooree mu baax, boo nettee mbay boo ajee màkk mu baax. Lu tax nag maanaam bu liy nekkee ci yow boo jullee du baax, soo xooree du baax, Yàlla dafa ne yaa ayyuhal laziina innamal mushrikuuna najisun, waxoon na sa yére yi dafa am sobe. Nit képp ku sa yére am sobe mënuloo julli, ñu ne sa yow sa jëmb ji mooy jëmmi sobe. Kon loolu nag maanaam sobe soos la Sëriñ Cheikh Moussa di raxas. Lu mu koy raxas xusoosu nafsi jum, dafa wax ne yemoo bi taqawaa xusoosu nafsi jumlatiha, maa ngi koy raxasee ci ndoxu ragal Yàlla. Ndoxum ragal Yàlla boobu noonu moom la Cheikh Moussa yor. Moo tax doon naa ko wax rek, ma ne Yàlla boo xamee ne yaa ulil albaab la wax, ñun ñu foog ne borom képp ko am xel rek maanaam xel yi foog nii du bii. Tey ku liggéey rajo bi am na xel, ku liggéey caméra bi am na xel, ku liggéey téléphone bi am na xel. Kon ban xel la nit ki war a am? Xel boobu noonu moo lay niital pour nga mën a gis Yàlla. Moo tax tubaab bi lu xereñ xereñ, lu xel mi rëy rëy rëy, maanaam xel mi mënut a nit Yàlla. Kon xel moom noonu nga xam ne mooy nit Yàlla gis ko, xel boobu la Yàlla di wax. Te loolu noonu sëriñ si ñii ñoo ko amee, boo demee ñu montale ko nga xool gis Yàlla wa axiru da'waana.
Ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen ci barab bu tedd bi fii ci kër Thiendou, ci kër Sang Cheikh Keba Kebe, nga xamante ni ku ko dégg wala nga xam ko, xam ko ci yaatal liggéey Cheikh Moussa Cissé bi ak taaral ko. Mu doon jàmbaar joo xamante ni dégg nañ ko fu ne biir Sénégal, fu nekk jaar na ci biir réew mi, dem ba Gàmbi, ba dem ci yeneen réew ñoo xamante ni defar na ay jaami Yàlla yoo xamante ni nekkuñu woon sax ay jullit, waaye mu tërbiyoon tool ci ñoom leeru Yàlla gi. Ñu ñëwoon tey nag fii ci bërëbam, ci bés boo xamante ni bés bi mu fi daan amal la fii ci dëkkam di kër Thiendou. Ñu ngi kenn ci njaboot gi muy sang Cheikh Omar Ndiaye Kébé. Sang Cheikh ku ko xam-xam ko ci pas-pasam, ci taxawaayu waay juróom wa. Sang Cheikh, boo ñu doon résumé tey bés bi, woote bi nga xamante ni Cheikh Moussa woote na ko, sa waajuru tedd bi ñëw yaatal ko, tallal ko jaami Yàlla yi, liggéey ci liggéey bu am solo ba fi mu toll nii, ngeen wéyal liggéey boobu ànd ko góor Yàlla yi. Tey ji boo ñu doon résumé liggéey boobu, sëñ Cheikh, taxawaay Cheikh Keba Kébé ci jaami Yàlla yi.
Cheikh Mamour, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ñu ngi lay màggal bu baax, ñu ngi lay ormal bu wér, di la ndokkeel ci Yàlla, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla suñu borom defal la ndam saahiran wa baatinan ci liggéey bi mucc ayib bi nga xam ne yaa ngi koy def ci biir kër Cheikh Moussa, ànd ko sa kuréel. Mu bokk ci kuréel bi nga xam ne saa su nekk yaakaar naa lancement wu liggéey bi fu mu mën a toll tey bokk na ci li nga xam ne tey bokk nañ ci. Kon dañ cee dégg na yéen képp koo xam ne tey yaa ngi dund Cheikh Moussa wala ngay dund lim la jox, war nañ leen jaajëfal. Waaye Cheikh Mamour, ñi ngi sant Yàlla di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di sant borom daaru, di doole ci la ñu santoon. Kanaa di santaat di gërëm rek Seydina Cheikh Ibrahima bi nga xam ne tey mooy Cheikh Keba Kébé ci jamono. Ñu toll ci benn bis bi nga xam ne tey mooy bisub Cheikh Keba Kébé, jëmmu ji nga xam ne demoon na daaru ko Momar Xoreja, déggoon leeru Yàlla, dem jëlee ko fa andi ko tey ci jamono. Jëmmu jooju nga ñuy laaj lan mooy taxawaayam ci bis bii ak fan la jaar ba am bis bii. Jëmmu jooju mooy ki nga xam ne tey ndawam lépp gëstu xam-xam la. Yàlla dogal faydu Cheikh Moussa bii bi mu tàkkee bokk na ci juddum bi mu juddoo ci way juróom, yaakaar naa dundam lépp, way juróom dundam yëpp ci lii la ko def. Jëmmu jooju yaakaar naa tey moo dem fekk ji Cheikh Moussa jox ko boppam. Cheikh Moussa def ci moom leerug laa ilaha illallah. Leer googu mu def ci moom tey yaakaar naa moom la indi kër Thiendou ci jamono bu lëndëm, ci jamono bu métti. Yaakaar naa wax ko kam na ko Cheikh Moussa doon waxee noonu, li ma leen jox su ngeen demee ci bërëb dégguma leen, li ma leen jox liggéeyu leen ko. Jëmu jooju yaakaar naa ci taarix ku ne dégg na lim def kër Thiendou bi mu ñëwee jamono. Kooku mooy ki jël imam bi nga xam ne tey jiite na 30 ans, bi mu ñëwee waxtaan ak moom ci Yàlla yóbbul ko Cheikh Moussa. Nee na kere bi ma ko yóbbul Cheikh Moussa suba teel la fekk muy wéer jëmu ji dallu, ñu yee ko mu ne kan la, ma ne ko Keba Kébé, mu ne ko, mu ne ma lu xew, ma ne ko suñu imaamu dëkk ba de la àndal, mu ne ko ah Keba Kébé, ah Keba Kébé, ah Keba Kébé, ah waxuma li nga def kenn du ko def de, waaye dootul gaaw. Seen imaam ban Ibu Yaama, mu ne ko waaw, mu ne ko ah Keba Kébé akasa. Te Cheikh Ibrahima Cissé boobu ma leen di wax, mu doonoon jëmm joo xam ne xaafis la woon, ku bëggoon Yàlla la, ku nanguloon góor Yàlla yi fi nekkoon la, rawatina Alaaji Fallou Touré mi nga xam ne moom la joxoon boppam jamono boobu. Kooku yaakaar naa keroog bi ko sëriñ bi yóbboo ci Cheikh Moussa, keroog ci tund Njombaatu, keroog la ñëpp yëg xam-xamu Cheikh Moussa Cissé, parce que ñu dégg ne imaamu kër Thiendou ba dem na, imaamu kër Thiendou ba dem na. Imaamu kër Thiendou boobu am nay mbokk yu dëkk kër Mamour Seck, muy imaam Bun. Bi mu déggee loolu jël na oto ñëw xool si ba xam liñ wax. Yàlla dogal na loolu bi mu ñëwee fekk mu nekk dëgg. Imaam boobu keroog bi loolu xewee dañoo génne ay birim ci jumaa jooju ne ko dàq nañ li ci jumaa ji. Waaye Yàlla dogal biñ ko waxee loolu mu ne leen yéen de imaamu ratib ngeen bëgg, waaye man imaamu laay la ma Cheikh Moussa def. Te yéen seen imaam bii su ngeen bokkee moom julli ba pare suñ leen laajee ndax baax na moom danaan wóoruma. Waaye imaamu laay bi ma Cheikh Moussa def mboolem ko ànd ak man muy guddi muy bëccëg muy taw muy naaj saa yu seqi man xam naa ne ngërëmal Yàlla rek mooy wàcc ci yow. Kon imaam bii tey man moo ma gënal. Kooku mooy Cheikh Keba Kébé. Jaloore jooju def na ko ci liggéey Cheikh Moussa, waaye taayiwul jël yitteem ak pas-pasam di dox di tàllal leer gi di laa ilaha illallah. Waaye Yàlla dogal ci wooteem Gàmbi la faydum tàkkee, mu fekk fa góor Yàlla yi dimbalante ñoom ci Yàlla ba tax tey woote bi toll fii tey. Tey góor Yàlla yooyu tey ñoo jóg ne dañu delloo si njukkal fii ci kër Thiendou tey, ànd ak seen pas-pas, ànd ak seen yitte, ànd ak seen bëgg, ànd ak seen alal ñëw tey teew kër Thiendou. Kon kooku yaakaar naa tey bis bi nu mën da mel rek yeeyoo na ko, parce que ndigalu Cheikh Moussa la jàllale woon. Mooy borom wërsëgu réew yu nga xam ne ci kër Thiendou kenn ëpp ko wërsëg ci mbay, dontoon moyen bëriwul ci mbay. Mu xëy ne dootuma bay, dootuma gor, dootuma yett, lan laay def mooy damay xëy Cheikh Moussa gont ak Cheikh Moussa. Ñëpp na ko Keba di nga torox. Mu xëy dugg Gàmbi rek di wax di wax di wax ba tax tey lii am. Sama sang bu baax ba Seydina sang Cheikh Omar Ndiaye daan na ko faral di wax ne Keba sa ñàkk bopp gi de kanaa ñëpp war nañ ci jàngee. Yow mi jëloon sa bopp bi jox ko jaam ñi, tey jaamu Yàlla yi fayale seen bopp yi de Keba ku ne war na jàngee ci yow. Kon jëmu jooju Baye Mamour li ñu la mën a wax ci moom mooy ku làq ngërëmu Cheikh Moussa la, ku liggéeyal Cheikh Moussa la. Dama koy wax taawam bu baax bi mu Cheikh Ibrahima, nee naa ko bi taalibe jox Cheikh Moussa million amul million, bi taalibe jox Cheikh Moussa 100 000 amul 100 000, waaye bi taalibe jox Cheikh Moussa pas-pas dafa jël pas-pasam jox ko Cheikh Moussa. Tey liggéeyam fu mën a toll pas-pas moo ko may, waaye du ay moyen. Kon dañ cee dégg ne góor Yàlla yi ki Yàlla dénkul moyen yëgal na liggéeyal Cheikh Moussa man na la may kii borom milliard di jox Cheikh Moussa ba kere nga yegg ci daraja boobu tey. Kon ñi ngi sant Yàlla di gërëm bu baax Cheikh Mamour, kanaa di amaan mbégte kontaan ci li nga xam ne am nga nattu ci bisam. Bisam fu mu la mën a fekk yaakaar naa di nga dagg yite fexe ñëw teewee ko. Démb li ngeen jànkuwanteel ci coono xam nañu ko, waaye nag lii rek moo mën a doon seen rôle, parce que du leen dootu leen noppalu. Yéen ki nga xam ne tey da ngeen di leeral mbiru Cheikh Moussa tey ci jamono. Kon bu leen am jot, bu leen am temps, jël leen seen jot, jël seen temps, jël seen lépp def ko ci liggéeyu Cheikh Moussa bii. Kon kullu góor Yàlla bu nekk ci baat bii di laa ilaaha illallaah, li ñu leen di tegtal mooy ginnaaw ba ñu jotee dëgg nañ dem dund ko, waaye fexe jaamu Yàlla jot ci. Leneen luñ def lu dul lii Rafet naa jot dëppoo ak ndigalu Cheikh Moussa. Góor Yàlla yëpp nag laa wax, waxuma njaboot Cheikh Keba Kébé, mboolem ku nekk ëllu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, lii seeni sang jox leen nañ ko dund te dundal ko, fas kenn dem tàlla ko jaamu Yàlla yi, parce que woote bi lii moo ko yóbbu. War a Cheikh Moussa bi taxawul de, taxawul de. Barke borom daaru international nañu yëg ne lim mel Sénégal dina ko mel international, parce que mboolem góor gu mos a woote la nga woote doon dëgg, sa woote jamono boobu mën na néew ci njëlbeen, waaye fa muy mujjee kenn xamul na la toll. Kon Cheikh Mamour ñi ngi sant Yàlla di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax ci jëmu jooju nga xam ne te moom nga ñu doon la muy Seydina Cheikh Keba Kébé. Mu doon koo xam ne ku bëggoon Yàlla la, ku soppoon Yàlla la, waaye ku bëggoon Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la. Tey soo ñëwoon waxtaan ak yow moom ci sëñ Muntaxa, way ko kañ ko ba pare, soo paree mu jël waayam ja, mel ni day soofanteel sa wax, waaye soofantelul sa wax. Nee na kenn ku nekk su course waree daw nga jël saw fas, la ngay bëgg mooy tàggat sa fas ba su course ba demee nga mën a gañe. Kon man de sama course yëg naa ne Cheikh Moussa Cissé rek laa mën a war gañe. Kii mooy ki kenn loon Cheikh Moussa, mooy ki wóolu woon Cheikh Moussa, waaye mooy ki bëggoon Cheikh Moussa. Kon sëriñ bi jëmu jooju daal dañu ñaan Yàlla suñu borom fayal ñu ko rek, nañ ñaan Yàlla suñu borom fayal ñu ko, waaye man xam naa ne lim liggéeyal Yàlla ngërëmu Yàlla rek moo ci nekk sëriñ bi. Kon Yàlla na Yàlla barkeel lépp, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla kàttanal barki borom daaru darajay laa ilaha illallah maqaama sayyidina Cheikh Keba Kébé, barki kulli wali kulli Yàlla ridan wa rahmatan wa barakatan wa salaaman. Assalaamu aleykum wa rahmatullah sëriñ.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba, yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñ.